Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal ñu jàmm, mu defal leen ko ci barke Alquranul Karim. Ñu dellu si waat ànd ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy bokk ci wàllu xam-xamu asraar. Tey nag dañu bëgg a jàngat ñaari aaya yoo xam ne am na solo lool ci dundu doomi aadama, rawatina ndaw bi nga xam ne mu ngi def sabab yi mu war a def yëpp ngir am, waaye léeg-léeg muy xaw a dëgër ci moom. Baax na muy jëfandikoo Alquranul Karim ngir am ndimbalal boroomam ci yu mel noonu. Ci loolu nag lañuy jël ñaari aay yoo xam ne du ñàkk suñ ko waxee, soo ko jëlee dinga ci mën a jariñu bu baax a baax, ndax Alxuraan moom dafa am taxawaay yu bari yoo xam ne moom la taxawee. Yii dafay dellu ci diñu waar, xëy na yii moom dafay dellu ci suñuy saafara, waaye it dafay dellu ci bu dee jafe-jafey poos mën nga cee dimbalikoo ci loolu. Te loolu lépp nag Yàlla moo ñu ko leeral ci Alquranul Karim, wax ñu ne man maa leen wàcceel Alquran ngeen di saafarawu. Saafara nag moom waxul ngeen di saafara feebar sàngam, waaye ngeen di saafarawu rek la wax. Donc kon liñ ciy dégg rek mooy nit bi jàngoro bu mu am, bu dee jàngoroy xol la, mën na am saafara ci Alquran, bu dee jàngoroy poos la aussi mën na am saafara ci Alquranul Karim. Donc kon bu mu doon rek, bu dee jàngoroy yaram it mën na ci saafarawu ci Alquranul Karim. Donc kon ñaari aaya la ñuy jël. Benn bi boo xoolee suratu Ali Imran, surat numéro 14, yaa nga fay fekk Yàlla suñu borom di wax ne: zuyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanatiri almuqantarati min aldahabi walfidda walxayli almusawamati wal an'am wal arth dhalika mataahu lxayaati dunya wallahu indahu husnul maab. Ay boobu nag ñiy defar lu jëm ci wàllu bayre xam nañ ko bu baax a baax. Beneen aaya bi mu ngi ci suratu xajji, suratu xajji mooy aaya 27, aaya 27 je pense, mooy waadin fi nnaasi bil xajji yatuuka rijal wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. Ñaari aaya yooyu daal lañu bëgg a wax rek, noo xam ne mën nga ko jëfandikoo ngir mën ci am tawfeex. Bu ko defee nag, bu njëkk bi soo ci bëggee am la ñoo tuddee bayre wala ubbeeku, ba lu mu néew néew, boo xëyee xëy na di nga mos dara, comme niñ koy waxee ci ñuy wut. Bu fekkee yaa ngi def sabab yi, mën nga ko jëfandikoo nii may bëgg a wax, dina tax wërsëg gën na yomb. Mooy da ngay wut ci xalima ak ñeent yu bokkut xalima. Soo amee bantu xalima yi baax na, soo amee tamit bic feutre yi baax na, 14 bic feutre. Léegi nag bic bu nekk yaa ngi ciy bind aaya bi, aaya yaa ngi ciy bind benn aaya. Maanaam boo jëlee benn bic ci fukki bic yeeg ñeent, nga bind zuyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatiri muqantara mina zahaba ba aaya bi jeex, nga teg bic boobu, jëlaat beneen bic bindaat aaya bi teg, jëlaat beneen bic bindaat aaya bi teg. Ba léegi nag am nga fukki aaya, bind nga aaya bi fukki yoon ak ñeent, mooy 14 fois, di jàpp tur Yàlla bi ñuy wax Wahaabu. Bu ko defee nag fekk moom bu ci nekk bigu boppam nga ko bindee. Léegi soo paree nag moom danga koy def saafara. Soo mënee saa yoo xëyee def ci lem, soo xëyee nga mos ci tuuti ci naan, après di ci raayu. Loolu daal moom baax na ci ndaw loo xam ne yaa ngi def sabab yi nga war a def sa digganteeg wàllu àdduna ci jéem a góorgóorlu, waaye mbir yi dafay dëgër. Waaye aaya boobu moom soo ko defee noonu dina la dimbali, surtout bu fekkee sax da nga ñàkk bayre lool, mooy li ñuy wax nit bu ñàkk xorom. Donc loolu dina la mën a dimbali su fekkente ne defe nga ko noonu, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Beneen bi nekk suratu xajj nag, te mooy waadin fi naasi bil xajj yatuuka rijal wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiq. Te saar wi mu nekk nag moom nekk saar woo xam ne xëy na Yàlla wax na ci lu doy waar ci xëy na suñu ko mënee tudde noonu, suñu digganteeg ragal ko ak suñu digganteeg bis ba nga xamante ne moom mooy ëllëg yawmal xiyaam, ci yaa ayyuhan naas taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat. Boobaa Yàlla nañu Yàlla dimbali, defal ñu njéggal ak yërmande. Waaye daal lu mën a xew rek, aaya jooju moom ci saar woowu la nekk. Bu ko defee nag, aaya jooju nga xam ne mooy aaya 27, moom danga koy jéem a bind 18 fois. Boo bëggee kër mu dund, maanaam kër goo xam ne daal bëgg nga mu dund di am avancement lu mu néew néew, wala place boo xam ne bëgg nga mu dund, moo xam place commerce la wala école la wala daara wala yu demee noonu daal, loo bëgg mu dund, baax na nga jëfandikoo aaya bi 18 fois, bind ko 18 fois. Boo ko fa suulee, loolu de nee nañ baax na. Boo ko fa takkee it, loolu nee nañ baax na fa lool. Ñaari yoon yooyu woo ci jaar baax na. Ñetteelu yoon wi nag, te boo xoolee aaya bi, boo demee ci ñenn mag ñi, am na góor gu mag gu ñu wax Sëriñ Fallu la tudd, daan na ma wax lu bare bari ne ma aaya bi moom mooy aaya bi nga xam ne moom la ñuy tudde bayra kaaba ga. Moom këram dañ ko daan rang jamono yooya bu yàgg ba ma fay dem di jàng asraar, mais daanaka aaya bi rek la ëpp la doon bindulu ngir di ko jox ñi nga xam ne ñenn ci ñoom ñi nga xam ne dañ fay ñëw. Moo tax moom la doon tuddee bayre kaaba ga. Aaya bu baax la. Donc ñetteel yoon wi kon mooy mën nga ko bind su fekkee yow sa bopp yaa soxla bayre, bind waasin fi naasi bi ba mu jeex. Waaye bu boobaa nag 114 fois nga koy bind, mu nekk limu jaameo. Soo ko bindee 114 fois teg na le, mu nekk limu jaameo. Bu ko defee nag nga daal di wut, alhamdulilah, dara rek ci suukar ak dara ci lem ak dara ci lu mel ni kii niñ koy wax sax dugub, nga daal di ko ciy def lu mu néew néew nag. Après nga di ci sangu ci limu 9 fan boobu daal. Moom bokk na ci bayre yi nga xam ne nee nañ bokk na ci bayre yi ëpp doole yi nga xam ne nit ki su ko dee def, bu àndeek dogal Yàlla dina ci gis résultat bu baax a baax, incha Allah. Donc kon bu ko defee, boo dee ndaw di góorgóorlu sabab yi ngir am, baax na it nga def yi nga xam ne ci Alxuraanul Karim la génne. Du ñàkk boo ko defee suñ Yàlla suñu Borom dina gën a yombal sa mbir bu baax. Kon yal na Yàlla def jàmm, salaam bu baax ci barke Alxuraanul Karim. Ba beneen yoon wala ba ci kanam, incha Allah, ñu ñëw ci leneen.